Chers téléspectateurs, bienvenue sur votre chaîne Ndarani Info. Comme ni koy defee saa su nekk rek, tey nag yéen ngi seen chaîne encore Ndarani Info. Comme ni ko xamee, l'actualité n'attend pas. Tey nag ñu def benn micro trottoir boo xamante ne dafay jëm ci jigéen ñi, ndax bu leen fàtte ñu ngi ba tey ci mois de mars, mais cette fois-ci particulièrement jigéen ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk ci institution police, maanaam les policières, ndax dañuy rappeler que ñoom depuis 1982 ci mois de mars nan duggoon ci nan def seen intégration ci li nga xamante moom mooy institution police. 24 mars bi 2022 ñu am ci 40 ans. Tey jii duñu laaj ñi nga xamante ñoom ñooy chauffeurs yi, ñoom ñi nga xamante ñoo jëflante ak ñoom ci kaw tali bi, ñoo laaj jigéen ñi seen comportement ak ñi nga xam ñoom ñooy chauffeurs yi. Ñoom ñi nga xamante ak chauffeurs yi, ils sont complémentaires, maanaam policières yi ak ñi nga xamante ñoom ñooy chauffeurs yi. Ñooñu dañuy dem tey jii laaj leen naka nañ gisee comportement ñi nga xamante moom mooy chauffeur si, naka nañ gisee, autant pour moi, comportement ñi nga xamante moom mooy policières yi jigéen ñi ci kaw tali bi. Lépp rek lañ ci mën a xam fi nga koy xamee seen chaîne Ndarani Info micro trottoir. La nga gisee comportement policiers yi jigéen ñi ci kaw tali bi?
Ah, ay jàmbaar lañ di wax dëgg Yàlla, ndax daanaka li góor ñi def ñu ngi def loolu. Loolu daal laa gis, mais gis naa ne ay jàmbaar lañ, waaw.
Gis ngeen dañoo sévère wala sévère ñu?
Non, sévère uñu moom, wax dëgg Yàlla, sont calmes daal te amuñu problème. Aussi des fois dañuy jàppale gars yi ci embouteillage bi, waaw.
Boo amoon tey loo leen di dolli comme conseil, loo leen di dolli?
Mais nañ gën a yokk góorgóorlu bi rek, te xam ne lu góor def jigéen war na ko mën. Loolu daal laa am ma ci wax, mais vraiment ay jàmbaar lañ.
Yow en tant que chauffeur, policier yu jigéen ñi am nañ 40 ans si institution police, ba ñu duggee si police ak léegi, yow mi chauffeur nga, yaa ngi jànkuwante ñu si kaw tali bi, naka nga leen gisee?
Waaw, ni ma leen gisee, wax dëgg Yàlla, ay jigéen ñu jàmbaar lañ, jigéen ñu am jom lañ. Vraiment ñun moom, ah, suñu côté boog ñun moom bundu xataalu ñu ci tali bi. Waaw, respecté nañ seen liggéey. Boo ñëwee taxaw ci arrêt, dinañ la kii nga taxaw ci arrêt. Waaw, boo taxawee ci arrêt normal ba sa heure génn jot, ñu may la ñu jox la accompagnement nga génn. Waaw, duñ la bundu xataal ci lenn, sonaluñ ñu daal ñun moom.
Mais laataa ñuy am jigéenu policière, ah, mu nekk loo xamante ni ce n'est pas l'apanage, du woon domaine jigéen ñi. Léegi tey ñu dem ba nekk si imposer seen bopp, la nga gisee loolu tey jii? Kon mu leen wax tey jigéen ñi ay góor yu mën jigéen nañu quoi.
Waaw, vraiment comme d'habitude rek, ay jàmbaar lañ, parce que jigéen moom tey fu mu toll nii, booy xool ci tali bi tey, ñun ñuy chauffeur ci jigéen ñi lañ gën a jox favori, parce que boo jógee fajar ay 4 heures du matin, 5 heures du matin, ñoom ngay àndal. Waaw, vraiment bon, gàcce ngalaama daal jigéen ñi daal.
Jigéen ñi policières yi quoi.
Waaw, jigéen ñi policiers yi ak mboolem jigéen rek.
Est-ce que policier bu jigéen mos na laa jàpp?
Waaw, mos na maa jàpp.
Naka la demee moom la jàppee?
Non, contrôlé na ma sama pièce mot, mu delloo ma ko. Waaw, mais policiers yi jigéen yi daal ñoo gën a ñoom ñoo ma gënal ñu góor yi.
Ah, policier jigéen ñi la gën a góor ñi, ndax la mooy différence bi?
Non, ñii dañuy mën a toléré, mais ñale mënuñu toléré. Am na ñoo xamante ne mënuñu toléré, dañu gaaw a gis seen bopp quoi. Ok, maa ngi nuyu ñëpp di encourager. Am naa ci jerbaat aussi, maa ngi koy encourager bu baax.
Mais tey jii la nga gisee policier jigéen ñi ci kaw tali bi?
Waaw, mais ñoom ñu ngi def seen liggéey ci sama gis-gis, ndax chaque jour man maa ci tali bi. Waaw, gis naa ne daal war nañ leen mën a dooleel daal. Waaw, war nañ leen mën a dooleel ndax ñu ngi def seen liggéey.
Mais mos na arrêté, est-ce que?
Waaw, dañ may arrêté, waaye dañuy joxe cër, duñ la ñàkk ak teggin, duñ la harcelé comme yéen góor ñi ñu lay harcelé yenn saa yi di la jaay, xam nga yéen yi daal. Moo tax pour man daal baax nañ ci te jar nañ leen dooleel daal, waaw.
Voilà, gars yi nee parfois policier jigéen ñi dañu bëri affaire de, wala yow gisoo loolu?
Non, man gisuma loolu, ndax chaque jour maa ci kaw tali bi, bés bu la chaque maa ci kaw tali bi, maay daaw Dakar Banjul, maa ngi Dakar Banjul. Chaque jour maa ci tali bi, dañ may arrêté, waaye dama seq ñoom jàmm ak salaam, te dañuy waxtaan ak yow ka fa yow ree. Maanaam daal man daal gisuma ci ñoom problème daal ci ñi ma dajal daal. Waaw, di leen remercier, di leen conseiller, bu dee état bi wala armée bi wala yu demee noonu, nañ leen dooleel, nañ leen dooleel, gan leen a dooleel daal. Man loolu laa gis.